Waaw.
Faramtu.
Waaw Lamine, Fadam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Comme li may wax rek, làmb ñun ñëpp famille lañ. Waaw, bu ñu sañoon kenn du si juum ba kenn di la critiquer. Xam nga nag man ñoom samay doomu bàjjen lañ, léeg-léeg sax su ma waxee ñu ne damay kay ak chroniqueur yi, but il faut tamit ñun ñu leen di jox ñun tamit suñu xalaat di leen di dolli. Joxe sa xalaat, kenn mënu see wax kenn lu ko metti, kenn mënu see tontu kenn. Bon, yéen chroniqueurs yi am ngeen droit di joxe seen xalaat, waaye amu leen droit di jël position. Te léeg-léeg dañuy jaawale làmb, damay gis ñuy jaawale joxe sa xalaat ak jël position.
Bien sûr.
Joxe sa xalaat mooy lii ak lii de, man Jamaïcain sama xalaat lii la ci. Loolu mooy joxe sa xalaat. Boo ne léeg-léeg lii ñii man Jamaïcain du am rek, loolu jël position la. Te ñun làmb yëpp ñaari problème yooyu.
Na wala warul am.
Maanaam làmb dañuy boole, dañuy jaawale ñaar ñëpp nag, muy chroniqueurs yi, promoteurs yi, dañuy jaawale joxe sa xalaat ak jël position. Joxe sa xalaat mooy ñu teg benn affaire ci table ji. Teg nañ général Malika ak Boy Niang, teg nañ général Malika ak Lac de Guiers. Lan mooy sa xalaat? Def na ah man def de sama xalaat mooy combat bi moo gën a jaadu, wala combat bi moo ma gënal. Ba suñ la laajee nga ne loolu warul am rek, joxe woo sa xalaat. Yow da nga jël position. Il faut bu ñu bañee problème yi di bari wala chaque jour ñu teg ci penc mi di waxtaan, nañ moytu ñoo ñooñu. Ku ci nekk am nga droit nga joxe sa xalaat. Waaye làmb nag joxe sa xalaat bëreetu si, jël position moo ci bari. Te loolu ñu bari dañ koy jaawale, muy chroniqueur yi, muy promoteur yi, muy fans club yi, muy te yaakaar naa erreur bi foofu la amee. Ndax kii mbër la, mënul bañ ko joxe xalaatam. Waaye nag mën naa bañ ko jël position.
Bien sûr, effectivement.
Te yi ma ciy dégg yu ci bëri du joxe xalaat, jël position la. Te nañuy bàyyi di jël position. Mbay mu ñoragul kenn du ci natt asaka. Yow chroniqueur nga, mbër bi mooy apprécier ne bëgguma wala bëgg naa. Promoteur mooy apprécier ne bëgg na wala bëgguma. Ñun lu ñu war muy chroniqueur léegi sax fu ma neexee si laa bokk.
Mais bien sûr.
Lu ñu war mooy chroniqueur bàyyi ba promoteur.
Ah mais jamais que chroniqueur am na droit joxe xalaatam avant combat di taxaw.
Xalaat laa wax, xalaat.
Mais non, mais Fadam li mu wax nii, est-ce que jël position
Non, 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 man wax emale ma ko ci Fadam rek. Waaw, samay wax man.
Lan mooy jël position?
Maanaam jël position, maanaam yéen li ngeen wax tuddee jox sa xalaat.
Taxaw quoi,
Lu ci bëri du joxe sa xalaat, jël position la. Jël position maanaam ñu ne général bu Malika ak Boy Niang nga ne du fi amee wala warul am. Loolu du joxe xalaat. Te loolu ñun ñëpp dañ ciy juum. Loolu nag laay bañal ñenn ñi nga xam ne suba jotaay yooyu dootul am. Xam nga mbër mi général Malika am na droit ne Boy Niang laa bëgg bëri. Su Boy Niang génnee nag ba ne bëgguma combat bi, du ma ko jël. Yow def nag boobaa mun nga wax joxe sa xalaat ne ah man Boy Niang yaa raison, ànd naa ak moom. Wala ànd naa ak général Malika. Promoteur bu génnee ne bëgguma ko.
Non, d'accord.
Waaw, bëgguma ko tëgg. Yow war nga génne man ànduma ak, ànd naa ak promoteur wala ànduma ak moom.
Moom Boy Niang moo ko waroon tontu.
Voilà, waaye yéen su ngeen taxawee rek jël position.
Foofu la erreur bi.
Waaw, foofu erreur la.
Fadam warul woon tontu.
Waaw, non,
Mais kii naataango mbërëm moo ko war a tontu.
Du ci Fadam.
Wala staff bi,
Du ci Fadam rek de, ñu bëri lay dal fii ci chroniqueur yi. Maanaam dañuy ñaar yooyu dañ koy jaawale te du benn.
Absolument.
Man joxe sa xalaat dañ ma ko, waaye jël position laay bañ. Te làmb léegi jël position bi moo ci ëpp joxe sa xalaat. Kon Fadam ak général ay frère lañ, ñoom ñëpp benn lañ. Làmb ñu ñoo ko bokk, ñoo ci mën a wax lu rafet pour nit ñi làmb yegg fu kawe. Man daal mënuma d'accord nga ne Lac de Guiers kii ànd naa ci combat bi, ànduma ci. Waa kër Lac de Guiers mën nañ génn dañ leen Te Lac de Guiers làmb ji ñuy wax, Lamine sànq mu ngi koy wax, man biñ ma laajee sama top mais ci làmb ji mooy sama cinquième position.
C'est surtout ça kay. Ah, mënoo ko cee génne.
Dinaa si ñëw léegi diggante ma Boy Niang, kon mu gën a baax position. Adja.
Non, ñoom wax nañu lépp. Ah donc juste rek pour wax ni que lamb discipline boo xam ne c'est un peu très compliqué pour nga def ses analyse wala nga joxe sa xalaat, muy journaliste, muy chroniqueur. Luy dal chroniqueur moom mooy dal en général li nga xam ne moom mooy journaliste, ndax des fois sax di nga wax sa xalaat ci benn combat, nu interpréter que de beneen façon boo xam ni à la limite soo xoolee rek des fois seen kanam wala nga gis seen ay action, di nga xam ni que d'accord. Lamb mooy sport boo xam ne sport la, mais nit ñi jàppee woon ko sport affaire danga maa faral, danga maa contre. Donc Fadam, donc li ma koy, parce que c'est pas la première fois, donc man j'aurais aimé muy gën a décortiquer, maanaam du toj combat yi, que muy jël ay position. Am na droit na jël position, mais na xam ni ci discipline bi, maanaam moo nanguwul jël position. Donc
Mais est-ce que jël ay position ci mbër yi?
Mais lamb bi, lamb moo fiir, maanaam ak ñoom ni ñu koy xalaatee, lamb sport la, mais bokk sport bu à part la. Tey mu ngi jël position si beneen discipline, du poser problème, mais lamb moo nanguwul jël position. Te en plus position sax dafa warul si koo xam ni da nga war a tëddee ñaaxanaay comme ay chroniqueur, comme ay journaliste. Ñun war nu xam sax fu nu far, war nu jël position. Lu ñu war a def mooy toj combat bi, analyser force et faiblesse, fa la war a mën a yem. Amateur nag, supporter su ko neexee mu far, mais ñun Suñu liggéey, muy journaliste, muy chroniqueur, amul droit far wala jël position comme ni ko Jamee koy waxee. Décortiquer force, faiblesse, loolu mooy suñu rôle, mais pas di jël position.
Ok, loolu am na solo. Boy Niang ak Lac de Guiers, kan moo gën a baax fu mu taxawee actuellement ci làmb?
Soo xoolee si par rapport fu mu taxawee si làmb, xam nga kii toog na 2 ans, deux saisons bëriwul. Par contre général mi ngi compétir. Donc soo ko xoolee foofu, da nga ne général moo gën a taxawee position par rapport ak.
Non, Boy Niang ak Lac de Guiers la.
Ah, Boy Niang, Lac de Guiers.
Waaw.
Boy Niang la.
Lac de Guiers, parce que Boy Niang moo Lac de Guiers moo mujjee wàcc si géew bi. Donc c'est normal ne moo gën a taxawee si kanamu ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, parce que
Lac de Guiers moo raw ci làmb quoi pour yow.
Bon, soo xoolee pratiquement ñoom noo xaw a bokk adversaire ah.
Waaw, te bëri nañ en même temps.
Waaw, bëri nañu en même temps, kii leen dong la ñu bokkul muy Balla Gaye. Mais soo xoolee pratiquement Lac de Guiers bëri na ak Zos, Boy Niang bëri na ak Zos.
Am na adversaire. C'est vrai.
Boy Niang bërigu ak Yékini. Lac de Guiers bëri na ak Yékini.
Waaw.
Maanaam palmarès.
Modou Lo Bokk nañ ko.
voilà. Modou Lo bokk nañ ko, maanaam noo xaw a bokk même.
Boole ci Tapha Tine.
Voilà.
Tapha Tine bokk na.
Tapha Tine.
Waaw, bokk nañ ko ñoom ñaar, waaw.
Waaw, donc noo bokk yoonu làmb ah. Même su fekkee je pense que Lac de Guiers moo xaw a jiitu tuuti, ndax si CLAF 2006 lañ ko la gën a fës muy Lac de Guiers. Boy Niang est venu bien après.
Waaw.
Mais pratiquement noo bokk yoonu làmb, même su fekkee ni en différence près xaw na bokk tuuti adversaire, ay benn ou ñaar adversaire rek la ñu xawul bokk. Mais soo doon xool si wàllum li nga xam ne moom mooy li ñuy gën a dem si làmb ji, maanaam Lac de Guiers moo ñëkk, maanaam moo mujjee bëre que Boy Niang, parce que Boy Niang toog na deux saisons pratiquement bëriwul. Par contre Lac de Guiers bëri na fi benn combat si kawam. Donc soo doon jël tey ji, Lac de Guiers moo jiitu tuuti ki nga xam ne moom mooy Boy Niang si wàllum maanaam bëre. Takk sa ngeem quoi, wàcc si ba wàcc si géew bi.
Ok, jam.
Waaw Lamine, Lac de Guiers moo gën position ci làmb. Man nag sama analyse tey xaw a xóot. Lu tax? Mooy ñoom ñaar dañu daje ci làmb, Lac de Guiers jiitu fi Boy Niang. Boy Niang musul daan mbër mu daan Lac de Guiers te daanul Lac de Guiers. Lac de Guiers daan na mbër yu bari yu daan Boy Niang te daan na Boy Niang. Moo tax man bi ma laajee sama top 20 ci classement bi, Lac de Guiers maa ngi ko jox cinquième position, Boy Niang huitième position. Kon xam nga ñaar ñoon xaw nañu soriwante. Kon Lac de Guiers moo gën position, maanaam su fekkee li ñu def ci carrière bi ñu duggee ci làmb ba léegi, booy Lac de Guiers moo gën position. Kii wax na ko sànq, dajee nañ ci Tapha Tine, dajee ci sos foofu yëpp.
Ak ci Modou Lo.
Ak ci Modou Lo. Modou Lo dafa
Modou Lo daan na leen ñoom ñaar, su Zos daan Boy Niang, Lac de Guiers daan ko.
Voilà.
Tapha Tine, Lac de Guiers daan ko, mu daan Boy Niang.
Mu daan Boy Niang. Sos daan Boy Niang, Lac de Guiers daan ko. Ba pare boo xoolee ci combat Modou Lo bi sax, même bu ñu doon xool défaite yi, Lac de Guiers bu si jëlee défaite 3 points, Boy Niang mën nga ko fa jox 4 points.
Mais gën a baax position, est-ce que ay victoire kese la Jamaïcain? Parce que ci ko wàllu cachet aussi, Boy Niang am na cachet bu yu mu fu mu egg foo xamante ne Lac de Guiers egg fa.
Non, mooy li ma la wax.
Su ma juumul, Boy Niang bëri na ba 130 millions.
Mooy li ma la xam nga ñoom seen combat ñoom ñaar. Sukkandikoo ma ci rek bëre nañ, Lac de Guiers moo ko daan. Comprendre nga? Teguma ko ci dañoo bëre rek Lac de Guiers daan ko.
Waaw.
Dama ne la Boy Niang musul daan mbër mu daan Lac de Guiers. Te Lac de Guiers daan na mbër yu bari yu daan Boy Niang. Ba ci ndamam gannaaw ba mu daanee Boy Niang, ñëwaat na biir Pikine daan fa koo xam ne seen mag la, muy seen kilifa Eumeu Sène. Lac de Guiers moo mujj ci kawam.
Dëgg la.
Kon côté boobu noonu Lac de Guiers moo gën position ci palmarès.
Actuellement quatre victoires la tegal ah Lac de Guiers.
Waaw. Te Lac de Guiers benn défaite bu fàtte ne benn défaite wëlbël gàng la am ci contre Eumeu Sène.
Quatre victoires.
À part boobu contre Modou Lo bi ñu bëree amitié, deux défaites la am ci làmb. Kon bu ñu ko duggee ci côté palmarès, palmarès am baax na. Léegi nag bu ñu ñëwee ci côté kase lu ñuy fay mbër yi, comme li may wax, làmb wërsëg da cee bokk. Léeg-léeg nga mbokk ak mbër écrit bu ngeen contacté mënoo koo daan, soo ko tooñee mu duma la, nga ñëw ci làmb di encaissé lu mënul encaissé. Loolu bokkul ak leneen. Loolu kase ak palmarès du benn. Bu ñu jaawale kase ak palmarès, ndax bu doon kase ak palmarès kon ñoom Ada Fass ñi am na ay ponkal yi ne ci làmb ji. Ñoom li ñuy fayee ko ku weddi laajal Luis Ndiago Diop de, xam ngeen kase yi ñu leen fay. Am na mbëri toll nu leen neex ci làmb ji, ñu leen wooye ay VIP. Fayeekuñ ko. À part ren nii combat yi taxaw nii. À part Modou Lo ah. Boo làmb ji ñu ci ëpp Luis Ndiago Diop de kase bariwul. Kon bu fekkee ci kase lañ ko bëgg a teg rek, kon mën nañu wax ne kon ñoo gën palmarès. Moo tax bu ñu jaawale ñaar yooyu, léegi côté wërsëg la, lii mooy logique. Tubaab bi bu ñuy analyser par ci point la ñuy jël. Barki démb bu gis nga ñu football ba pare ñuy xool goal différence. Kii ëppale bii, kii ëppale carton jaune.
Sport bi tamit foofu lañ ko bëgg war a indi bu ñu bëggee analyser. Lac de Guiers, tant de combat la def. Am na ci tant de victoire. Am na ci tant de défaite. Ñoom ñaari adversaires yi am nañ ay adversaires communs. Dajee nañ fii, dajee nañ fii, dajee nañ fii. Kii moo am fii victoire, kii moo am fii victoire, kii moo am fii défaite. Ñoom ñaar dajee nañ, kii moo am fii. Kooku foo boo koy jiitu, foo koy jiitu? Ku la njëkk a départ gënoo ko gaaw, mënoo ko raw.
Teg naa ko ci loxo waa Azam. Waaw, teg naa ko ci seen loxo loolu noonu. Waaw, point bi ñu nekk nii, teg naa ko ci seen loxo après.
Mun nañ ko
Maa ngi xaar résultat yi.
Serigne Saliou Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax, mooy bu Azam quoi. Pour tontu sa question, maanaam Lac de Guiers, lamb dafay xeex.
Ah bon?
Waaw, lamb dafa bëggul Lac de Guiers. Parce que yaa ko wax léegi nii, ñaata victoire la teg la?
Quatre. Dafa daan Siteu. Man balaa maa dee rek ñu naan ay da koo daan.
Voilà.
Parce que dafa perte ay combat ci avertissement. Kon ñooñu da leen a daan. Dafa daan Siteu, dafa daan Eumeu Sène, dafa daan Boy Niang, dafa daan Ada Fass.
Très bien. Waaw. Léegi soo ko analyser si ñaari, xam nga problème mu làmb mooy amul statistique, amul chiffre, amul dara. Soo ko analyser sportivement parlant, bokkuñu sax. Tey par exemple, xaw ma affaire Lutte TV bi fu mu tolloon, mooy top 100 bi wala top 10 bi.
Top 100 bi.
Ñu tegoon ay chiffres comme ni ko Jamaïcain waxee, teg ay stats, nombre de victoires, nombre de défaites, différence ci nangam sangam. Lac de Guiers, il part là largement favori. Instant yii nii, suñu wax su làmb waxoon dëgg, Lac de Guiers Modou Lo la waroon bëri. En toute honnêteté.
Ah oui.
Parce que non, nañu waxante dëgg. Lac de Guiers def na fi lu tax mu war a bëri combat royal. Ñun nag amateurs yi, souvent lan la ñuy wax? Ay daa mën a match nul. Daf ñoo neexul. Xaw ma nag moom tamit peut-être liggéey na ci. Amul mobilisation, gis nga keroog lu mu def contre Ada Fass. Peut-être saful waa Guédiawaye, mais Lac de Guiers suy bëre, mais ñoom ama waa Guédiawaye, Ama Baldé la ñu gën a sawar a supporter que Lac de Guiers. Dañ koy support, dañ koy ñu koy waxatee sax, dañ koy saboter ci ay open press, saboter ko ci ay.